Hop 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 hop, non di jamais vu, jamais vu. Barke alxuraan, sama gars yi, non, waa TFM am nañ client buñ tudd yàkkaleeti fenn. Billaahi, sama gars yi, ki nga xam ne si moo di Bouba Ndour dafa génnoon ne day porter plainte ki nga xam ne si moo di Ahmed Khalifa Niass, ndax Ahmed Khalifa Niass daf leen a tuumaal, ñoom ñi nga xamante si ñoo di waa TFM, li nga xamante si ni waxoon na ko ci Pape Cheikh Diallo. Non di jamais vu. Sama gars yi, ki nga xamante si moo di Ahmed Khalifa Niass tey la gën a génn dëggal kàddu yi nga xamante si waxoon na ko ne waa TFM ak quartier général ak ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ. Noo di jamais vu. Gars yi, dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre. Mais fekkee c'est la première fois nga doog a seetaan fii vidéo, maa la ñaan nga abonné, partager, di like vidéo yi, c'est très important. Sama gars yi, abonné leen pour chaîne bi atteindre les 100 000 d'abonnés. Sénégalais mën nañ ko te xam naa dinañ ko def. Gars yi, neen teewlu ki nga xam ne si moo di Ahmed Khalifa Niass, li nga xamante si ni yàq na ko ki nga xamante si moo di Bouba Ndour ak kullu koo xamante si ni da ngay liggéey fële ci TFM. Noo di jamais vu. Gars yi, no Yàlla moom moo mën a àtte quoi, ndax ñoom Bouba Ndour teg nañ ay nit ci seen plateau yooyu ñu jàpp Seydina Ousmane Sonko, lu ne dañ ko koo wax. Barke alxuraan, classe ki nga xam ne si moo di Badara Gadiaga. Tey jii nag Yàlla dafa dikk àtte quoi. Sama gars yi, ñoom la ak ki nga xamante si moo di Ahmed Khalifa Niass. Gars yi, déglu leen Ahmed Khalifa Niass, li nga xamante si ni wax na ko ñoom Bouba Ndour, ñoom ñi nga xamante si ñoom ñoo nekk biir TFM ñëpp ñëpp ñëpp. Barke alxuraan, gars yi, déglu leen Ahmed Khalifa Niass. Bu leen fàttee mayal Ahmed Khalifa Niass man ay kër ci commentaire yi quoi. Billaahi, ndax man damaa gëm ne képp koo xamante si da ngay wax ci Seydina Ousmane Sonko lu ñaaw, ah, ku la wax lu ñaaw rek, non, loolu moom yoon la quoi. Ndax man dam non, man di jamais vu. Gars yi, teew leen Ahmed Khalifa Niass rek, moom révélation yi nga xamante def na ko ci waa TFM, non di jamais vu.
Yéen a jëloon Pape Cheikh Diallo ne mooy seen ilimaan. Bu reexee ngeen ree, bu gañee ngeen gañe, bu meree ngeen mer, bu kontaanee ngeen kontaan. Léegi affaire am feeñ. Yéen TFM laa wax, yow Bouba Ndour, benn ñaar rek moo mën a am. Benn bi mooy li olof di wax fàbbeeku, mooy nga nekk ak nit mu di saay-saay, xamoo ca dara, ba caay-caay ga feeñ, nga tëgg sa gémmiñ ne laa ilaha illallah, ndeke kii nii la mel. Est-ce que TFM def nañ loolu? Est-ce que seen ustaas yi def nañ loolu? Ban dañoo ne moom seen xarit la te duñ ko mos a wax dara, te fu mu ne ñu seeti ko fa. Kon wa man yatawallahu minkum fa innahu, waaye motti leen minkum fi minhum, ku ca far ca nga bokk, ñoom ñoo ca far. Buñ taxawoon porte plainte Pape Cheikh Diallo ne dafa yàq seen tur, yàq seen sant, yàq seen émission, yàq seen nangam, déedéet, la mu fi bàyyoon dañuy ba ko kenn laal. Ndax yéen xam ngeen quartier général lu mu tekki? Mooy quartier ba nga xam ne njaaloo dañ ko faa généraliser, amul góor ak góor, amul jigéen ak jigéen. Loolu mooy général bi ci olof. Ci tubaab mooy généraliser, mooy lu daj dafa war a daj. Waaye ñoom ustaas yooye du ñoom ñoo fa doon di leen mayante ñuy ànd di njaaloo ci njaaloo góor jigéen. Nañ wax loolu, nañ jël kaamil teg ko, weddi ne mosuñ koo def. Ay ca bismillah, nañ teg kaamil bi TFM ñëpp ñu teg seen loxo ne mosuñoo bokk ci loolu, ñu ngi ca digg ba. Man nag loolu moo ko waxul, kon wàcc naa yoonu ñu ma juree, ndax man lu ñu ma juree yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari, digle lu jar a digle, tere lu jar a tere. Ñoom dañoo toog am ku bokk ci ñoom, ñu tuddee ko ab ustaas, mu sàcc, ñu jàpp ko tëj ko, ñu ne dañ koy dajale addiye pour mu génn kaso. Sàcc ku koy dajale pour mu génn kaso, ca sàcc ya nga bokk. Man du ma dajaleel sàcc dara. D'ailleurs ñooñu di wax gëj naa def nag ba may gone, yéen xam ngeen ma, ku ma fontoo bu ma la nee fi nga jóge doo fa jóge, kenn mën la faa jële, fa ngay taxaw ni mel ni statue. Du ma ci dellu sax, waaye dana ci am koo xam ne gémmiñam dana mooy dootu wax. Ngeen seetaan rek, ngeen déglu ci temps yi, nañ xam ndax may amee moo noo la déet, on va voir ça.
Loola de, wallaahi wallaahi, dëgg nga xam rek.
Mbër mu sippi moo gis rek dese na galgal boo xam ne dana la ko galgal ndaal la te du la laal. Taala Mbeng, man maa bind ci loxoom bi li tax mu am xaalis. Ok, kon nag li am importance, parce que Ndakaaru dafa am tisaatu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Ñooñu laay xeexal. TFM ci tisaatu rahtin lañ bokk. Saa Njoogu Mbeng ci tisaatu rahtin ci la bokk. Pourtant baayam day ñes luy wuyoo, ñoo koy julee ca dànq seen tëral ko, mook bàyyi Clédor Sène ñoo den ni ñaari bàmmeel. Bii Taala Mbeng la, kii mooy bàyyi Clédor mii, dànq la dëkk. Moom sax def na moom morom, mais sama juróomeeru doom moo maaseeg moom. Bàyyi na sa ngi nii, bàyyi na sax moo ko magee 2 at. Dégg nga, magam mii di ndongo 60 la juddu. Dégg nga, kooku 7 at la magee sama taaw. Sama taaw ki ma tuddee Abdou Aziz Al Amin dundul. Xalifa mi ci tegu premier novembre, premier décembre, 1er janvier 1969 la juddu. Waaye gars yi bi ñuy wax dañu ne taar ci Yàlla la, ci Yàlla la bokk. Yàlla jëm mooy borom jamaal. Ñaaw Iblis a ko moom. Séddale bi démb la woon, tey door a ñëw. Du ko moo neex nga ñaaw, waaye boo bàkkee ci Iblis mënoo rafet, sa wax mënta rafet, sa xalaat mënta rafet.
La mën na laa baal say bàkkaar, mais sa bàkkaar bi nga am sa diggante ak nit moom rek moo la ko mën a baal. Te am na yoo xam ne soo ko waxee benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du 10, du 100, ñooñu ñëpp keroog bis penc, xaw ma ñoo lay jiitu, xaw ma yaa ñu jiitu, waaye dinañ ko layoog yow. Te dañu nekk ci réew moo xam ne am na foo xam ne boo fa tolloo, man su ma sëñee, su ma gisee xalif général des Mourides, soo maytul sama tànk yi day damm, may raam di ko wuti. Su ma gisee sëñ Babacar Sy Mansour idem ñëpp. Te am na nit ñoo xam ne war nañu am kawe boo xam ne bu ñu leen gisee suñu fit dafa war a rëcc, ñu daw wut ci ñaan ci ñoom, pas di daw di dem. Ñu nekk ci réew mi am ay wóllëre ak sa njaboot. Baye Niass Salma, wax leen góor gi mu toog ci kër gi te bàyyi di tooñ, bàyyi di tuumaal, bàyyi di singali. Oustaz Assane Seck mi ngi liggéey depuis 15 ans, billaahi wallaahi taalaahi, musuma koo gis mu wax lu ñaaw wala mu def lu ñaaw. Jàng na, am na yar, am na xam-xam.
Dëgg la.
Fu ku dégg ñëpp li ñu koy témoigner mooy yaram ak tegginam. Dama ko naan sax yow xaw ma sax ban tariixa nga bokk, ndax yaru nit boo ko fekkoon sax nga mun ko suturaal, boo ko fekkoon sax, bu fekkee fekkoo ko. Te Yàlla nag ragal amu fi, ragal amu fi de. Donc am na yoo xam ne nit da koo war moytu, quel que soit statut bi nga foog ni moom nga am. Suma jëmm ju xeebu, ñun xale yu ndaw yi, bu ñu toogee bay toog di tontu ak Ahmed Khalifa Niass, nga xam ne àddina doy na waar. Donc ñu lay wax nga toog ci kër gi te bàyyi tooñ, te bàyyi tuumaal ay gor. Ki sañc kër gi nee nga 50 ans yi dafa war a jeex, yow créé woo 50 ans yi ba muy jeex. Te dañu am njaboot nekk ci dëkk bi, amuloo monopole tooñ, parce que yenn yi tooñ la. Nga ne man damaa am ay taalibe, loolu manque de respect mënu ko weesu. Fii ay collaborateur moo fi ak famille. Donc am na âge boo xam ne boo ci tolloo, am na yoo xam ne war nga ko jombal sa bopp, surtout boo amee ay taalibe. Parce que nag fii ay gor ñoo fi nekk. À cet âge là, bâton de pèlerinage bi nga war a bàyyi, toog di ñu gindi ci suñu diine, di ñu digal lu baax, waaye pas di ñu xas, di ñu tooñ, di bàkkaar ci ay nit, ay wax yoo xam ne ñun am nañu kersa sax vraiment di ci dellu. Donc buñ fi toogee di wax ba suba, te dafa nekk benn rituel, dafa mel ni chaque mois de Ramadan rek, xaw ma wut buzz la, Xaw ma dara te wax fa dëgg Yàlla suñu jëmm ju li may wax ni daf maa naqari, parce que su ma sañoon ci sama àdduna du ma toog ak kilifa gu mel noonu di tontonteeg moom.
Jërëjëf.
Waaye nag ñàkk fayda amu fi, ragal amu fi, rusee nit mag ñu baax ñi fi jaaroon, te ñun ay taalibe rek lañu. Waaye nag am na fu muy toll. Gis nga tey man damaa yeew, mi ngi nii, plainte laa bind, dama ko doon porter plainte.
Jaru ko, Buuba.
Non, dama lay wax rek. Dama ko doon porter plainte, mais dama am kilifa bu tudd Youssou Ndour.
Jaru ko.
Lu ma yëkkati mooy sama sëriñ, lu ma yëkkati ne ma moo ne ma tagal ma su ma teg suuf, parce que am na yoo xam ne boo ko waxee, soo ko demee ci nit, soo ko mënu prouver, garde à vue ngay dem, quel que soit le statut que tu penses avoir. Tooñ baaxul, góor gi, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, bàyyil. Chaque année nga ta sol sa dàll wër ci télé yeeg site internet yi, sa moroomu sët yeeg sa moroomu doom yi, nga topp leen lu ne nga yekk leen ko. Loolu dootuñu ko nangu tey, dootuñu ko nangu ëllëg. Man bu doon man ak yow rek, damay dem ak yow ci yoon. Bàyyil tooñ. Ahmed Khalifa Niass, bàyyil tooñ.
Jërëjëf Bouba.
Voilà.
Waaw, jërëjëf Bouba, jërëjëf, jërëjëf Bouba. Di remercier bu baax a baax donc Bouba. Xol yi jóg nañu, waaye il faut que ñu àddu.
Am na ku ñuy wax Assane Seck nekkoon fële ca kii ca xaw ma TFM la xaw ma ci, en tout cas taalibe Bouba Ndour yeeg kii ah kay at dafa ñëw ne ma sama jabar dafa am doom te aw ma lu ma ko ngénte, yow laa koy tudde. Ma ne ko d'accord. Ma daal ni gars yi yóbbu leen ko nag, yóbbul ko xar, yóbbul ko enveloppe xaalis. Ñu dem, bi ñëwee fekk ndaw si di bale jabar ji. Ñu ne ko: "Ah soxna si, ana bébé?" Mu ne: "Ban bébé?" Ñu ne ko: "Ah wasinoo." Mu ne: Ganaar gi ci kër gi sax 3 fan a ngi ne nenul, ganaar gi sax nenul ba ndaw si di wasin." Affaire bi noonu la demee. Te moom moomu mooy atam bi ma xawee joteeg moom ci TFM te di fàttali affaire nag wee xar mi, condition yi mu amee. Te moom moomu mooy ki ngay dégg oustaz bi nga xam ne mu àndoon ak Pape Cheikh Diallo en 2000 xaw ma 19 la pour affaire ñu ko leen porter plainte. Moom mooy ki doon téléphonante pour arranger affaire bi. Xam nga kooku kon ca la mu caa ñàkk a bokk. Loolu nag lañ bañoon ma wax ko. Bouba Ndour naa leen non non, dafay xas samay kii te man kuy xas samay kii, ma ne ko yow tinaa leen ko.